Dal leen nag jàmm ci xibaaru bés bi fii ci Seneweb. Mbégte la ñu am di leen koy dégtal bés bu Yàlla sàkk. Lu ci gën a fës bokk na ci waaja nga xamante ne ni moom moo doon rek njaaloo ak soxna ba jàmbur ba rek def crise cardiaque, doon ku ñàkk bakkanam. Ki nga xamante ne ni nag mooy borom këru soxna si daal dina yëkkati ay kàddu. Ab waaye bu doon mbubboo sous-officier wu gendarmerie nationale la ñu teg loxo bésu ba màggalu Tuuba atub 2021 bi. Moom moomee sax doomu gendarme bu jël retraite la. Danaa leen ko gën a yaatalal ci yile jotaayu xibaar. Mboot yaa ngay sulleeku ba tey jile may waxee ak yéen ci mbirum trafic passeport diplomatique yi ci Assemblée nationale, gannaaw ñaari député ya ñu ca limaale, benn ancien ministre. Fi mu ne nii rek la ab jet setteuse ba nga xamante ne ni moom la doon bëggantel di rek tëkku ne dana ko yoolee gannaaw ba mu ko mayee woon ab passeport diplomatique. Thierno Bocoum daal dinay àddu si mbirum passeport diplomatique yooyee. Moom nag kàddu ya mu ca yëkkati ak rek bu sañoon naka la président Pape Diop di doxalee, daal dina koy fësal. Kilifa ak Simon ba tey jilee may wax ak yéen ñoo ngi ci kaso gi gannaaw ba ñu leen teewee ngir mbirum rek passeport diplomatique yeeg wàllum visa. Thierno Bocoum joxe na sa xalaatam, dinañ leen ko xamal it ci yile jotaayu xibaar. Omaro yëkkati na ay kàddu ci bésu ba màggal bi, àddu rek ci ñagasoo bi nga xamante ne nii moo am ci diggante Mouhamed Niang ak Tawfekh Mbaye. Lu ko wundu daal dina koy xam laata mi dikkaat ci mbirum pomade bu yokk awra bi nga xamante ne ni ab soxna tuumal na ko ci ne rek moom la jëfandikoo ba mu ko ëpp loxo. Màggalub ren gi ñenn ñi nañu ko amalee bokk na ci sañse yu jéggi dayo ak or ya ñu rango daal di koy fësal. Li ni mel nag doon rek la nga xamante ne ni ñu bëri yéy nañ ci yàbbi ci. Maam Góor Diazaka desu sa gannaaw benn yoon, ci ab vidéo daal dina si wax xalaatam. Liiru Jaan dal dinay dal ki lee di soxna Aïda Diallo ak ay wujjam. Moom nag ca diwaanu Touba lay tàggee Serigne Saliou Thioune ndigal laata muy yëkki ay kaddu jëmale rek si ñetti soxna ndem si Yàlla Cheikh Béthio Thioune yooyee di soxna Aïda Diallo ak ñaari wujjam. Loolee yëpp bu yembee dañ si toftal xibaaru tàggat yaram bu ñu koy ndar keppe. Mbokk yi, loolee mooy tënk yi, yaatal wi nees tuuta gannaaw bàkk bi lay doon. Mu nga ak bàkk ba jib na, ma leen di nuyu bu baax a baax yéen ñu ñuy teewlu fii ci Seneweb di si taataan seen ay xibaar yu weex te wër. Gannaaw ba mu defee arrêt cardiaque génn àdduna altine 16 ci weeru septembre, mu noox Sarr daal dinañu koy bett muy sëy ak jabaru jàmbur ba loolee fekk ko ca borom këru ndaw sa nag di Baba Fall daal dina am kàddu ya mu yëkki. Nappkat boobee nee na ñenn ña dëkk Joal sax moom la ñuy tuumal ne moo faat kookee doon bëgganteeg soxnaam, ba tax mu daal di dikkaat sax ci 15 at ya mu dund nakar te dara waralu ko lu dul soxnaam sa doon njaaloo ak kookee génn àdduna nga xam ne tamit amoon na ñetti soxna. Moom nag nee naatu 1995 la marié ak Njabbe, ñu am juróomi doom yu jigéen, seen tawam 21 at, te lépp la mu warloog ñoom mi ngi koy def te amul la mu waxul ngir tere soxnaam si dawal ko charrette boobee muy nekkal ak liggéeyu guddi ga muy amal ca port bu Joal. Ci noonu mu ne nag basaar gi ni àdduna bu nekkul woon autopsie médecin légiste bi ak enquête bu takk der yaamal nga xamante ne ni moo ko seetal ni kon Joal gi yëpp moom la ñuy tuumal, ndax bett na sax ñuy naan moom moo ko faat ak jaas yi ndax fiiraange. Soxnaam si nee na sax rek moom moo gunge farwa ba ci lal hôpital ba ba nu muy ñàkkee bakkanam, te it yenn saa yi farwa faram woowee da ko doon gunge ci ba ci kër ga. Ci noonu mu ne nag da bëggoon na ko may baatam fase ko, waaye ay magam ñoo ko ca génnee ndax xale yi. Li ni mel tax mu ne nag dëgg lay dund ci biir xolam lu tollook 15 at. Ab prisonnier daal dinay ñàkk bakkanam ca Cap Manuel, mu wuyoo si turu rek Cheikh Niass, ay atam toll ci 39. Moom nag daa jógee ko France ñëw vacances, doon waaj a dem sax màggali ca Touba. Police waxi naan Nimzat ca Géejawaay ñoo ko interpellé, def na 5 fan. Nee nañu nag jàppante gu métti sax amoon na seen diggante ba ñu koy jàpp laata ñu koy placé en garde à vue àjjuma ba ñu génn. Ba mu ñëwee Ndakaaru ak léegi 10 fan la def. Nee nañu it dara jotu ko woon, amul woon benn feebar, tax ñuy sàkku autopsie ngir leeral lu sabab génn ba àdduna. Ab waaye bu doon bu booboo sous-officier wu gendarmerie nationale la ñu teg loxo bésub màggal gi ci waxtu ba mu nekk nag di réguler circulation bi ci booru jumaay Tuuba ja. Policiers yi nag ñoom ñoo ko seetlu rek, waa ji sol uniforme gendarmerie ak ab ceinturon, waaye it ak ay épaulette, nekk di sëfal chauffeur sa laata rek takk derrière di koy mujjee démasqué. Moom moomee sax di wuyoo ci turu CA Doomu gendarme bu retraité la. Ca commissariat spécial bu Touba la ñu ko yóbbu ngir mbuboowoo loo doonu la. Ba ñu koy teewlu nag, daa jooy ca kanamu enquêteur ya. Tey xam ne ni daal daa def li ni mel ngir rek bëggoon a mën a rek dugg ca biir résidence Khadimul Rasoul, laata xelam di dem rek ci mu réguler circulation bi. Tenue bi nag, nee na sax ca Colobane la ko ñawloo, jënd ceinturon beeg dàll ya, dal di nag jël ay épaulettes sous-officier ya nga xamante ne ni waajuram bu góor bu à la traité moo ko moom. Beere ba sax nee na mbëbës la ko dal di fore. Talaata bi ñu génn nag la ñu ko dal di déféré ca tribunal d'instance bu Mbacké. Ca tribunalu Mbàkke boobee lay des ak yéen ba tey. Juróomi defkatu ñaawteef ya fa police bu Touba defeere woon ñoo dal di dawee ca kaaf ba ca anam gu jéggi dayoloo te doy waar, gannaaw ba ñu leen fa yóbboo di xaarandi rek ñu janook délégué procureur bi. Ñoom ñooñee nag di Louis Joseph Diatta, Khadim Ndiaye, Daouda Diop, Daouda Ngom ak Modou Diop. Dañoo nasoon seen plan woowee ba mu ñor laata ñu koy amal. Kenn ka ñu fa tee nag la ñu gunge woon rek ci toilette ya gannaaw ba mu ko sàkkoo. Ba ñu wëññeekoo la benn ASP ubbi buntu kaaf ba rek, defkatu ñaawteef ya daal di cay porox ndol riiral ko. Dernier la ñu def ba dal di daw ne fes. ASP bi sax mi ngi doon yuuxu sàccee ngir yoole leen, waaye antuwul. Ba jamono jile sax may waxeek yéen, gis guñu leen. Ci fàttali, ñoom ñooñee waa commissariat spécial bu Touba ñoo leen tegoon loxo ci màggal gi. Ab sàcc buy tafuwaate la ñu dal di teg loxo ci màggalub 2021 gilee. La mu sàcc nag ci ay téléphone, ba ñu ko wëññee mot na 53 téléphone. Ba takk der ya demee it néegam, daal dinañu fay fekk ñaari télé écran plat ak benn paaka, bu ñu sukkandikoo ci Tribune. Directeur école élémentaire bu Sinthiang Sadio Mali nekkee ca commune bu Médina El Hadj, département bu Kolda, daal dinay génn àdduna. Moom moomee di wuyoo ci turub Issa Diaw, démb ci àllarba gi la ñàkk bakkanam ci ab accident ci commune bu Diaoubé Kébéndou. Taxi nag moom moo ko dal di tëll, ñu évacué ko hôpital régional bu Kolda, mu mujjee ñàkk bakkanam, bàyyi jàngalekatam yaak rek ay mbokkam ci nag rek wéetaay. Néewam ca morgue hôpital ba la ñu ko rek yóbbu woon laata ay waajuram ak autorité scolaire yi di koy waajal daal di koy denc ca village bu rek Massina Seyni. Mboote yaa ngay sulleeku ba tey jilee ci mbirum trafic passeport diplomatique yi ci Assemblée nationale, bu ñu limaale ñaari député ak rek mbirum rek ngóor jigéen ba ca dal di feeñaat. Bile yoon nag benn ancien ministre Macky Sall moo ca dal di rek laale. Moom nag jet setteuse ba mu doon bëgganteel la dal di may passeport diplomatique ngir yombalal seeni ay gisee ci biti réew mi. Ci noonu nag, ngir mu bañ a takk si mbirum passeport yi diplomatique yi lee ñu limaale ay naataango mu majorité présidentielle bi, ancien ministre Macky Sall bi daal daa taxaw temb ngir nangu passeport bi ci ay yoxo xale bu jigéen bi. Jox na nag sax dig daje jet setteuse bi ju Dubaï ngir rek convaincre ko mu jox ko boobulee passeport. Waaye nag ndaw si koppar gu takku lool la koy daal di rek laajandi ngir mu jox ko passeport bi, te koy tëkku sax naan ko dina ko yoolee ca la ñu doon dund ñoom ñaar ñëpp, la ñu doon def lépp daal nee na dina ko biral. Thierno Bocoum daal dina àddu ci mbirum trafic passeport diplomatique yi. Moom nag nee na président Pape Diop dañu ko war a rek woo mu joxe information yi ci autorité yi, su dee xam na ay nit yu doon marié wu ci diiru 6 weer daal di tàggoo ngir bénéficier woo si délit la. Ba tax na daal dañu ko war a woo laaj ko ñooñee ñan lañu. Ba loolu weesoo la yokk ci ay kàddoom ni daal lii dafa ñaaw, te lu ko ci gën a jaaxal, kenn communiqué wu si ba ci justice. Ba loolu weesoo la àddu si digganteem ak Sonko ne dara amul seen diggante, noonu wuñu. Laata muy xam ne ni Ousmane Sonko woowoon na ko sax ci présidentielle 2019 bi, waaye nag agir Idi la ñu dal di rek tànn. Lu ñeel nag tuuma yu Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi gàcc ci ndoddam, Thierno Bocoum daal dina si setal deram gannaaw ba mu xam le ni talaata la ñu rek waroon a tàmbale procédure judiciaire bi, ndax màggal bi la doon xaarandi mu jàll comme na mu ko xamlee woon ci vidéo wam bi. Waaye nag nee na altine avocat wu Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi woon na ko, woo ay avocat wam, xamal leen ni daal mbir mi juumte da cay am, te Fatoumata pare na ngir woo ko jéggalu ko. Ñenn wax génn sax wax it ñëpp daal di koy dégg, ndaxte moom moomee rek dafa juum. Ba loolu weesoo nag, nee na nag kii di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi tamit woo na ko di ko jéggalu ne rek dafa am la ñu ko wax, mu yaakaar ni moom kii di Thierno Bocoum dafa am la mu ko waxal, mu dëgg tamit waxum 200 millions moo tax mu waxee ni ni mel. Waaye nag dafa juum, mu ngi koy Jégalu bu baax a baax. Gannaaw loolu nee na nag ki nga xamante ne ni it moo di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi nee na pare na sax ngir woo presse gi yëpp, janoog ñoom rek, xamal leen, waaye it xamal askan gi yëpp ne juum na ci yooyu le kàddu mu yëkkati woon gàcce ci kii di ndodd Thierno Bocoum. Ba tey ci langue politique gi, waaye bi la yoon ci élection locale yi, maire libéralu Yeumbeul Sud daal dinay woon gannaaw PDS, jubali ca coalition bile di Yewwi Askan Wi. Bara Gaye daa décidé dem ca élection ya ak rek coalition Khalifa Sall, Ousmane Sonko ki seeni ay ñoñ. Adhésion wu ex poulain Karim Wade boobee nag ci Yewwi Askan, 9 fan ci weeru octobre la ñu koy officialisé. Ba tey ngeen di teewlu xibaar yi fii si Seneweb. Kilifeu ak Simon ba tey ñoo ngi ci kaso gi ngir mbirum trafic passeport diplomatique ak visa. Thierno Bocoum nag àdduna ca di xamle ni daal Kilifeu, Simon ak waa Y'en a marre yaakaar na ni ñëpp xam nañu relation ya ñu am, ba tax na daal da leen di njëkk a ñaanal jàmm, waaye nag leer na ni daal li ni mel dañu ko war a leeral ndaxte lu am solo la. Gannaaw loolee la ne nag déglu na déclaration bu Kilifa defoon di si naan procureur dafa war a autosaisir, ndaxte jàpp na ni lii dañu ko war a leeral, te loolee raison la woon ngir mu dakkal ay rek activité am ca Y'en a marre. Ba tax na daal kookee bëgg na mbir yi leer te la mu jàpp, kon nag foog ñu leeral ko naññ, Sénégalais yi xam lu si am, te yaakaar na ni loolee mooy yoon bu ñu war a amal ci suñu réew mi lee mu xamle ko moom Thierno Bocoum. Leneen, Omaro daal dina àddu ci ñàgg soo bu am si diggante Mouhamed Niang ak Tawfekh Mbaye. La mu ca xamle nag moo di diggante bi dafa war a am jàmm, te diggante bi da see am expérience, waaye nag tey Mouhamed la ak Tawfekh, ndax Omaro woyatul, waaye nag ba muy woy moom Omaro la woon ak Mouhamed. Ci noonee la xamle daal ne rek diggante yi dara du sa dox, kenn deful wa ilaa wax jëmale ca sa morom, waaye nag ña si suuf di àndandoo ya ñooy wax fii daal di wax fële, ba tax daal mu gis ne bu nangulante amoon ñu si déggante bi daal di maandu, ànd bi dina rafet lool. Gannaaw loolee Omaro àdduna si mbirum rek pomade yokk awra bu ab soxna génnoon daal di ko si rek weer fang ne rek moom moomee da ko see mayoon mu jeex, Omaro jëndaat, moo tax rek tubéy ji dal di xumbu ba jéggi dayoo, ndaxte dafa dal di ëpp te mënatu ko wàññi. Omaro nag la mu ca xamle moo di loolee lépp daal bu sañoon du ca àddu, ndaxte rek ay waxu biir néeg la, tey leeral ni daal coow safu ko, ndaxte marché Castor la juddoo, rax si dolli ay mbiram daa ànd ak coow, te bés bu ñu noppee di koy rek coow jëmale ci moom mooy rek fay na wala ila lakku na, ba tax na daal fii ak ñoo ngi koy coow, moo ngi yokku, moo ngi sant, moo ngi dund, mu xamle ko. Si bésu màggal gi mbooloo mu takk lool demoon nañu ca armeer ya rek di dal di ñaanal ña fa tëdd seeni ay mbokk yi ni mel, waaye nag ña nga xamante ne ni tamit mbooloo takku la dem nañu ci bàmmeelu Ndongo Lo di koy ñaanal, donte bokkuñu ko moom dara. Ci noonu nag benn rakk bu fa demoon di Maam Cheikh daal di yëkki ay kàddu di xam le ni daal day santaat Yàlla bu baax a baax ngir la mu fa fekk, te saa su ne bu fa ñëwee nee na sax noonee lay demee, mbooloo la fay daal di fekk ba si ba muy dugg si armeer yi, nee na mbooloo wa ko topp ne ko fa nga jëm la ñu jëm, te ba mu demee it fekk na fa ay nit ñu koy ñaanal, te loolee xel mu dal la, ba tax na dañuy rek doole sant Yàlla. Te nee na bàmmeel ba noonee sax mu yeesee mel ni rek lu bees la, saa su fa demee noonee lay koy fekkee mu yees, di luy firndeel ni daal ko am ñaan la. Maam Gora Diazaka àdduna si rek sañseek rango or gu jéggi dayo bu ñenn ña def ci màggalu ren gi. Moom nag nee na daf ko ñaawlu lool, ndaxte ñëpp xam nañ ne Serigne Touba ci wéet la amee la mu am yëpp, mu dajji rek lu ne ba Yàlla teral ko, ba tax mu woote màggal gi ngir ñu santale ko suñu borom. Tax daal bés boobee bu ñëwee alquran la ñu ca war a jàng, jàng fa xasida Serigne Touba yi, berndeel nit ñi, waaye nekk daal si màggal gi di concours sañse ak solo amul sens, ba tax na képp kuy taalibe Serigne Touba doo ko gisee lu dul nakkarlu ko, mu xamle ko moom Maam Gora. Tange Tandian daal dinay tontu ba noppi daal Tunkara mu ne mooy indi coow rek bu am si diggante Wally ak Pape Diouf ak leneen ak leneen la mu gàcc ci ndoddu Tange. Si noonee nag la ko Tange tontoo ne Tunkara daal du lenn lu dul ab sàcc. 2015 sàccoon nañu ay oto bëgg ko rek jaayi, sa la ñu ko jàppoon. Tey naan Thierno Diallo bu filmé ñoom kilifa moom ak Tunkara daal daanaka benn lañ, laata muy yëkk ay kàddu yu ñaaw ya nga xamante ne nii teg na ko si ndoddu Tunkara wa ilaa jëmale na ko ci moom. Liiru Jaan daal Ne daal soxna Aïda Diallo ak ay wujjam ca diwaanu Touba nag la yëkkee ay kàddu, dal di xam le ni daal màggalub Serigne Saliou Thioune bi tarkal macha Allah, ndaxte daal Serigne Mountakha moo joxe ndigal ñu topp ci ginnaawam, ba tax na ñu dal di topp ca gannaawam, duñu ko mës a rëccu. Waaye nag ñuy topp borom musóor yi nag ñoo xam tey naan fan la ñu mës a gisee jigéen bu jiite Serigne Mountakha, kan la jiital, kan moo fi rek wuttu Cheikh Béthio. Kon nag na ko cantaa ko ñu topp, keneen ka ko toppul nag yaa xam mu xam li ko moom Liiru Jaan. Noonu laay xuusee ci xibaaru tàggat yaram bu ma koy ndar keppe. Champion d'Afrique, équipe nationale des sourds ñibbisi nañ Ndakaaru altine bi ñu génn. Njiiti réew mi Macky Sall nag dina leen dalal, bu ñu sukkandikoo ci président Fédération sénégalaise de football Augustin Senghor. Ci cérémonie gaynde beach soccer yi nag, patron football sénégalais bi daal dinay félicité performance su Lions sourds yu jël raw gàddu gi ci édition bu njëkk Coupe d'Afrique de football bi. Si noonu nag événement boobee di Confédération africaine des sports pour les sourds organisé, ñoo ngi ko amalee ca Nairobi nekkee ca Kenya. Comme nu gaynde beach soccer yi gisee ak njiitu réew mi, équipe bu bees bi le tamit di championne d'Afrique, njiitu réew mi dina leen dalal. Augustin Senghor moo ko xamle démb ci àllarba bi. Datub audience bi nag xamle guñu ko. Mu ngoog, jaajëfal naa leen ci teewlu bi, dig leen daje ni ki ëllëg ci yeneen i xibaar.